Ndeysaan. Fa in taku وقالته المنون وريبها فقد كان معطاء كثير التراحم. Sayyidatuna Amina moo ko woy jëkkëram Abdallah bi mu dee. Ñoom dañ ko daan def, daan tagg seen jëkkër. Am na doomu dex yi ba léegi ñu ko def. Maa ngi amoon sama benn wëllëre ku ñeme ndox ba lab ca, ñu wut ko fu nekk gisuñu ko, wante soxnaam yi dañu bokk ci ñi loolu di seen aada. Dañ daan sol seen malaxfa rek ñëw taxaw ci góor géej gi di ko tagg ak di ko woo. Yaakaar rek. Daathu lmanaya daawatan fa ajabaha wa ma tarakat fi nnaasi mithla bni Hashimi. Xam nga baatu diw alku na te mooy faatu na, da ngay defe ni ñàkk teggin la, waaye fekk na ku dul nit ku rëy duñu ko ko wax. Nit ku rëy du dee, dafay alku. Nit ku rëy du dee, dafay alku. Moo tax baatu alkande foofu dee la fiy firi, waaye dañuy wone ni ki dem mbër la. Waaw. La in halaka alxaaju almumajjadu malikun. La in halaka alxaaju almumajjadu malikun. Tijaan bnu Bab. La in halaka alxaaju almumajjadu malikun wa saara dafinan innahu gayru haliki. Gada taarikan man kaana fi lmajdi mithlahu wa ma maata maytun taarikun mithla maliki. Tijaan bnu Bab moo ko wax. Nee na bu ñu nee Xaaj Malik dee na, ma ni deewul. Buñ ko suulee it deewul, ndax ki mu bàyyi gannaaw a tax. Suul nit ba noppi dem ci kër ga fekk ko fa. Loo ci man?